Bismillahi rahmaani rahim. Jàmbaar ja xëy na ne mes, Sëñ Aatu dem bàyyi fi tiis, ñee yewu seen yaram diis, ñee dëkk bis bisi di jooy. Jàmbaar ja xëy na ne mes, Sëñ Aatu dem bàyyi fi tiis, ñee yewu seen yaram diis, ñee dëkk bis bisi di jooy. Ñee yewu sar yuuxu ca kaw, ñee jaaxle teen di wax ca kaw, ñee tudd Yàlla naan awulaw ci àdduna moo mën a njuuy. Alhamdulillahi ndegam lu masa rab bu cim xelam da ko joxoon Bamba xolam, moo tax mu dem ñépp ko jooy. Ndax àjjuma waxtu fajar la Yàlla ñëw akub dogal, jële fi jëw rinju sawar mu Sëñ Aatu ñépp a ko jooy. Soldaar la woon bu ñépp xam, di maajal bam ba dib sangam, ñukki ñukki ngiru bëggam, Aatu dem na ñépp a ko jooy. Goppam bu rëy ba mu yoroon, saa yu bayee xàllaw yoon, yàgg naa xëy di wane yoon, taalu Bamba ëf du ko fay. Fóore la woon bu ñépp xam, taam xelam mësul lëndëm, lu dul Bamba du ak bëggam, soldaar bi tey ñépp a ko jooy. Alhamdulillahi nagam lii la bëggoon ci ak dundam, dàkk na Bamba ci bëggam, bayaatu dem gaayaa ngi jooy. Ku yaru yiw sell te am pas-pas bu rëy aku ngorom, ku yaru yiw sell te am pas-pas bu rëy aku ngorom, fu mu gis lu baax yanu ko dem, yóbbu Tuubaa ñépp a ko jooy. Daara ju rëy ca asalem ngi julli ñépp am xam-xam, lii moo doonoon yittee xolam, tëddal nelaw du masa booy. Jofal faraaja xëy na dem, moom laa gisoon ci ak dundam, yéemoon na ma ci aw fitam, mësta rëbb dara ba sooy. Lu masa diir jam na ko tey, taalal ko taal yu rëy du fay, was na cinam mbanaam du fay, taalu Bamba du masa gooy. Ku yewu xam ne ay mbiram, Bamba nangu na ay jëfam, bisub robam mbooloo ma dem, ca bàq ya ñépp a ko jooy. Sëñ Muntaxa ci ak bëggam, lu baax moo jug dem ba këram, taxawu ko ngir pas-pasam, bam kàbbaree li ñépp jooy. La fa teewoon ci ay sëriñ yu am maanaa te am njariñ, ñoo ko gunge waxtu robam, ba ñu naañee la gaay jooy. Ma jàll ko tey ku di jullit, rawatina ku di murit, soo ma déggee defal bërit, sëriñ lu xew ba nga fiy jooy. Dàkk na sëñ bi ci bëggam, te musul jëf ba mu rëy ci moom, lu rëy ci ñun rëyul ca moom, lu rëy ci ñun rëyul ca moom, xeeb ko wut leneen jooy. Cheikh Abdoulaat da koo defar, te na jàmbat ak i naqar, ñagoon na ko aar ko bu wér, moo tax mu dem ñépp di jooy. Kenn mësta bëtt am ñagam, bant du gàll aw yoonam, saa yu suuba yittem ba dem, kum àndaloon te yaa ngi jooy. Kenn mësta bëtt am ñagam, bant du gàll aw yoonam, saa yu suuba ngir pas-pasam, kum àndaloon gaa yaa ngi jooy. Ndigal li mujj ci moom, moom la yóbbu ci am xelam, yóbbaale ko ci ay bitam, ci Sëñ Aatu ñépp a ko jooy. Fii laay taxaw demoon sëriñ, te ñaan Yàlla mi am njariñ, defal ma way wi muy jariñ, gaa yi noppi te bàyyi jooy. Lu mos a bay jël na ko dem, jox ko Bamba ak waa këram, joxoon na leen léppi dundam, daara ji tey ñépp a ko jooy. Xibaar ba siiw gaa yi di bës, bës yi di jooy rankoo ñu diis, bis baa metti te réy te tiis, soldaar ba dem armée ba jooy. Xibaar ba siiw gaa yi di bës, bës yi di jooy rankoo ñu diis, bis baa metti te réy te tiis, soldaar ba dem armée ba jooy, soldaar ba dem armée ba jooy. Seen mbokkum taalib Sëñ Mbàkke Jang, werekaanu Cheikhul Xadim, defoon xasida gi di ko martial mbokkum taalib Sëriñ Atou Diagne Hizbut Tarqiyyah, di ñaan Yàlla yokk leeram ci yàggal fi daara ji ci barke Cheikhul Xadim. Jërë ngeen jëf.